Comme ni ngeen ko xamee, depuis quelques jours def naa benn communication boo xamante ne dama leen dem expliquer ne à partir du 7 mai 2025 kenn dootul demandé ci li nga xamante ne mooy visa yi ak rendez-vous yi ci li nga xamante ne mooy site BLS. Léegi ñi nga xamante ne dañoo war a def seen première demande de visa, dafa am yoon boo xamante ne moom la ambassade bi teg pour ngeen dafa jële ji li nga xamante ne mooy rendez-vous. Donc képp koo xam ne actuellement si jamono ji mu ngi leen di laaj ay 400 000 ki 500 000 ki 300 000 ki 200 000, jàpp leen ne bu ngeen ko joxee xaalis boobu noonu, yéen la neex. Gannaaw combat bi nga xamante ne porté nañ ko ba tey, Yàlla may nañu ci ndam. May remercier encore ki nga xamante ne mooy député Guy Marius Sagna, ba nga xamante ne moom bi ma nekkee Sénégal def na benn manifestation bu rëy ci li jëm ci ambassade yi foofu au niveau du Sénégal. Je pense que tey résultat yi ngi nii. Tey nag damay ñëw pour wax leen dossier yi nga xamante ne moom ngeen war a formuler ko, dugal ko ci email bi pour mën a am li nga xamante ne mooy rendez-vous. Gis naa nag ay communication yu bëri, am na ñenn ñoo xamante ne ñoo ngi taxaw di wax ne communication bi mun naa am du communication bu officiel, du dëgg. Ma confirmer leen ne communication bi lii lu jógee ci ambassade bi la, maanaam lii nga xamante ne moo xew ci jamono jii nii ci wàllum rendez-vous yi li jëm ci Italie, communication bu officiel la boo xamante ne ambassade Italie ci boppam ñoom ñoo ko wax. Loolu nag ñu ci bëri ñi daan liggéey ci loolu ñoom ñooy nekk di yàq xel yi. Mais ma waxaat ko yéen sama mbokku Sénégalais yi, fayum 400 000 yeeg 500 000 yi, bu ngeen ko defee ci jamono jii nii, yéen la neex. Léegi nag dama leen di wax document yi nga xamante ne moom ngeen di defar ba pare yónnee ko ci emailu ambassade bi. Ambassade bi dene képp koo xam ne dorénavant yaa ngi jël ay documents di ko falsifier, benn, dinañ la porter plainte, ñaar, dinañ def le tout ba nga xamante ne espace Schengen bi yëpp dootoo fa duggati. Kon nag bàyyi leen xel bu baax document yi nga xamante ne moom ngeen di fournir, di ko formuler au niveau de la. Alors li njëkk mooy visa bi mu ngi coûte li nga xamante ne moom mooy 90 euros, maanaam 59 050. Leneen li ci tegu mooy diggante xale bi am 6 ans ba jàpp 12 ans, moom 45 euros lay fay, mu nekk 29 550. Léegi nag jàpp leen li nga xamante ne moom mooy présentation document yi yëpp, bu ngeen ko amee taxul ngeen am visa. Loolu tamit je tiens à le préciser. Léegi nag dossier yi nga xamante ne moom ngeen di préparer yónnee ko ci email bi, li njëkk mooy da ngeen di jël formulaire visa bi, remplir ko ci lépp ba pare ngeen signer ko. Beneen bi ci tegu mooy loolu moom soxlawul ngeen koy yóbbu, mais bés bu ngeen di dem di déposer que da ngeen di yóbbaale li nga xamante ne mooy benn photo boo xam ne fond bi dafa blanc. Mais man lu ci ëpp dama leen di wax ngeen di yóbbaale quatre photos. Beneen bi ci tegu mooy da ngeen di yóbbaale, da ngay photocopier passeport bi ak li nga xamante ne moom mooy original bi. Mais bu fekkee pour email bi, mun ngeen ko scanneriser rek daal di ko yónnee ci li nga xamante ne mooy email boobu ma lay joxe. Léegi nag yow mi nga xam ne da nga bëgg ñëw, ñaari façon nga am pour ñëw. Moo xam ndax da ngay ñëw say moyen bopp. Bu fekkee da ngay ñëw ci sa moyen bopp, il faut nga am li nga xamante ne moom mooy réservation hôtel bi. Mais bu fekkee par contre nit moo lay invité, nit boobu di la invité daf lay defar invitation bi, mu am fiducione bancaire ba noppi mu boole ci li nga xamante ne moom mooy carte d'identité am, codice fiscale am ak permesso di soggiorno, bu fekkee nit kooku noonu séjour la yore. Bu fekkee nag italien la, day jël passeport am italien, carte d'identité am, codice fiscale am, mu boole ko ci. Léegi nag loolu yëpp bu ko ci boole, da ciy def li nga xamante ne mooy stato di famiglia ak li nga xamante ne moom la ñuy wax certificat de résidence. Donc lii moom mooy document yi nga xamante ne yow mi nekk fii nii nga xam ndax prenotazione hôtel, maanaam réservation hôtel ngay def, wala li nga xamante ne moom mooy nu mu tuddati, lettre d'invitation bu la nit di defal. Loolu bu weesoo nag, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di ñëw, catégorie la la ko ambassade bi daal di defee: ki nga xamante ne employé la, ki nga xamante ne dafa yore entreprise boppam la, ki nga xamante ne commerçant la, ki nga xamante ne tamit liggéeyul. Damay njëkkee ci ñi nga xamante ne ay commerçant lañ. Bu fekkee yow commerçant nga, li ngay soxla yóbbu ak document yi ma jot a wax, benn mooy NINEA ak registre commerce bi, da nga ko ciy boole ak facture yi nga xam ne jot nga def. Bu fekkee libre professionnel nga, maanaam travailleur indépendant nga, da ngay def li nga xamante ne mooy sa inscription ordine professionnelle, da nga ciy boole sa carte professionnelle ak li nga xamante ne moom mooy sa compte bancaire, ak bu fekkee amoon nga certificat buy wane ne yow libre professionnel nga. Loolu mooy pour ñi nga xamante ne ay travailleurs indépendants lañu. Pour ñi nga xamante ne nag ay employés lañu, ñoom li ñuy njëkk a yóbbu mooy contrat de travail boo xam ne dañ ko enregistré ci fi nga xamante ne moom mooy bureau seen nu mu tudd ressources humaines, pour wane ne contrat bi c'est un bon contrat. Ok, beneen bi ci tegu mooy da ngay am attestation de congé, wane sa trois derniers bulletins de salaire, ba pare boole ci carte IPRES ak li nga xamante ne moom mooy say relevé compte bancaire. Loolu pour ñi nga xamante ne ñoom ay employés. Bu fekkee nag da ngaa yore nit koo xamante ne sa papa wala sa yaay mu nekk Dafa dem retraite, moom liñ koy laaj mooy carte pension ak ñetti dernier salaire yi mu jot ci pension bi. Loolu lañ koy laaj. Ki nga xamante ne liggéeyul wala ki nga xamante ne étudiant la, moom dañ koy laaj lettre de prise en charge ak justificatif bi nga xamante ne mooy wane ne bu ñëwee di ngeen ko mën a yore. Loolu mooy fiduciaire bancaire bi ak li nga xamante ne moom mooy justification bi. Comme par exemple, dina yónnee ay bulletin de salaire am, dina yónnee li nga xamante ne kuddam bu fekkee yore na ko ba noppi. Da ngeen ci boole billet d'avion boo xam ne attestation bi aller retour. Da ngeen di ut tamit assurance boo xam ne dañ koy couvrir jusqu'à li nga xamante ne moom mooy 30 000 euros. Léegi loolu yëpp bu paree, yow mi nga xamante ne dangaa am parent, maanaam sa papa moo lay invité wala sa yaay moo lay invité wala sa mag wala sa rakk, da ngeen di daal di ut li nga xamante ne moom mooy ay copie littérale wala li nga xamante ne mooy livret famille. Mu ngi dépendre rek ci kan moom moo lay invité. Ñaari document yooyu, bu ñu ko jëlee, dañu koy yóbbu ministère des Affaires étrangères, ñu légaliser ko ba noppi daal di ko traduire. Waaw, léegi bu fekkee tamit mineur la, xale bi ñëw, dañ koy defaral li nga xamante ne moom mooy copie littérale, dañ koy yóbbu ministère des Affaires étrangères. Parents yi tamit dañuy def attestation de voyage ak autorisation parentale. Donc je pense que c'est clair. Yii mooy document yi nga xamante ne dañ koy soxla ci pour def demande de visa au niveau du ministère des Affaires au niveau de l'ambassade d'Italie qui se trouve au Sénégal. Bu fekkee da ngeen am ay questions, posez leen ko. Vidéo yi nag ñu ngi koy signaler parce que wax dëgg fa Yàlla, dafa am deal bu éclaté au niveau du Sénégal ci lii, ndax xam ngeen bu baax di laaj ay nit ay 500 000, 400 000, 500 000, 400 000, 300 000 pour loo xamante ne sa droit la, yow mii di sénégalais. Looloo tax tey vidéo yi nii am na ñu bëri ñu mu arrangé. Ma leen di ñaan ngeen partagé ko, def ci like, def ci commentaire. Su ko defee gars yi duñ ko mën a signaler, wala buñ ko signaler TikTok dina ko fi bàyyi. Wasalaam.